Ñun ndax ñun ñooy état mukk mënul dem sans ñun. Gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Gis naa nag soo ba léegi presse bi ñu rapport de Cour des comptes bi dëggal na waxi président Ousmane Sonko ji. Rapport Cour des comptes bi la premier ministre waxoon la wax xaayaan ku dégg séeréer. Rapport Cour des comptes bi waxu fi miracle, waxu fi lu jaaxal kenn. Li mu wax, président Ousmane Sonko wax na ko 2021. Xanaa kay yéen yéenay jàpp waxi président Ousmane Sonko di ko këll-këllee, di ko fowe, ban bind ko ci kayit ngeen doog koo gëm. Mais ndey mbilli gi ba mu ko waxee lañ ko gëm. Ñun xaaruñu benn rapport ñëw di ko dëggal. Dañuy xaar ñu jëfe rapport bi li mu wax. Képp ko ci kaw xam ne dañ laa épinglé wala nga sàcc dara dërëmu réew mi, ñu jàpp la dóor la ci kaso bi. Loolu la ñuy xaar. Mais président Ousmane Sonko ay waxam bu ko rapport bi dëggalut, ñun dëggal nañ ko. Ñun dañ koo gëm, wóolu ko, doyloo ko, te dañ koo xool biiram ak bitam lépp set, muy nit ku jub di wax katub dëgg ci réew mi. Képp koo xam ne waxi Ousmane Sonko doyu la, da ngay xoolaat sa bopp. Saw toogin moo rafetut, saw nekkin moo baaxul. Ndax boo àndee ko sàcc muy sàcc di la jox, kii wax dëgg ak ki ànd ak ñiy wax dëgg duñ la mën a saf. Boo gisee réew mi kanaa yi bari, loolu la. Dëkk bi dëgër na, liggéey yu leen ah kay ñi ngi liggéey de. Njàppam sàcc ci liggéey la bokk de. Erdogan bañ ko laajee noo def ba Turquie mel nii mu mel, dana damaa téye loxo sàcc si. Dañoo toll ci opération téye loxo sàcc yi. Dañuy téye loxo sàcc yi ba kenn bàyyee sàcc, ban bàyyee sàcc alali nit ñi, bàyyee sàcc suufus nit ñi, bàyyee sàcc jurum nit ñi. Maa ngi woo foofu président de la République, premier ministre, ministre de la justice. Lépp lu ngeen mën a def ba sénégalais yi mën a yoru jur ci kër yi, def leen ko. Ku sàccum xar ñu tëj la 5 ans, ku sàccum nag ñu tëj la 10 ans. Man moomu gënal sax viol bii ñu def 20 ans. Sàcc jur gi nañ ko def criminalisé 20 ans wala 30 ans. Bu ko defee sénégalais yi mën a yoral seen bopp ak jur di loqatiku. Su ma nekkee Dakar gi di taxali ba am 50 000, mën a jëndum xar yeew ko ca dëkk ba. Su ma demee man koo jaayee 100 000, mën a loqaliku. Bu tabaski ñëwee mën a jàpp sama gétt rànde. Kenn mënut a yor ginaar ca àll bi ndax sàcc si. Buñ téye loxo sàcc si nag ba ñëpp am yaakaar ci seen bopp, ba nga xam ne képp kuy julli ji àjjuma sax mën a bàyyi sa place noonu. Ah, réew mu avancé mënut a romb loolu. Moo tax sàcc si nag activé seen booy sàcc ci réseau yi. Réew mi dëgër na, réew mi weng na, réew mi wéngut dëgërut. Président Diomaye ak Ousmane Sonko, téye leen loxo sàcc yi ba pare doog a def li ngeen di def te ci ngeen nekk. Cour des comptes man du miracle ci man, ndax li mu wax dañ ne dëggal na waxi Ousmane Sonko. Kon man ba ko Ousmane Sonko waxee laa ko gëmoon. Xaaruma ba Cour des comptes ñëw di ko doog a wax, déedéet. Macky Sall mi ci tegoon concam la taxaw ma tegoon ci concam, Ousmane Sonko waxoon na ko, te ba mu ko waxee presse bi xëy ñëpp naan waxi Ousmane Sonko Cour des comptes dëggal na ko. Dañoo xëyoon weddi woon waxi Ousmane Sonko ndax neexal bu nu leen doon jox. Bu leen nu fontoo. Ousmane Sonko ba mu dalee wax dëgg kenn xamul ban 1900 la. Cour des comptes bi bu waxut lii, bu waxut li président Ousmane Sonko wax, daa wax lu dul dëgg, ndax li Ousmane Sonko wax mooy dëgg. Képp ku bax di wax dëgg da ngay bind li muy wax di ko dëggal. Ba mu ko dalee wax du tey, wax dëgg moo ko tax a dem kaso, moo tax ay ñooñam dem kaso. Kon Cour des comptes man mënut a wax dara lu ma bett, déedéet, ndax xam naa ne li ma wax président Ousmane Sonko waxoon na ko, ay vidéo la, ay audio la, mi ngi fi tege. Kon gars yi nañ leen focus ci jàpp ki nu Yàlla booleel muy président Ousmane Sonko te jàppale ko nag. Te ngeen xam ne réussite bi mu réussite bu ko amee Sénégal gépp ko am. Ousmane Sonko waxu leen ñëw leen ñu ànd defar sama kër, waxu leen ñëw leen ñu ànd ñu defar cité kër góor gi, waxu leen ñëw leen ñu ànd defar HLM Ndéma ca Ziguinchor ga mu dëkk, déedéet. Ñëw leen ànd ñu defar réew mi. Ay Samba Sura Baale taxaw ci rajo yeeg presse yi, kenn ko Ousmane Sonko nii, Ousmane Sonko ne, Ousmane Sonko naa. Mbott yi nga wax ci dégg bi war naa tee gaynde yi naan ñun ñi ne woon Ousmane Sonko mooy référence su jeunesse su Afrique, Ousmane Sonko mooy leader bi nga xam ne moo mën a defar Afrique. Waaw, ku mën a defar Afrique ab sa réew mën na laa jaaxal. Nan leen xulli ban yàqal ñu ko. Ah, jub-jubal jubbanti bi Ousmane Sonko woote dañ ko ciy jàppale. Sénégalais yi daal, maa ngi wax sénégalais lambda yépp na leen dund gu seer gi, ndox mu seer mi, courant bu seer bi, système buñ fi fekk la. Te bala ñu ko mën a régler, il faut ñun sénégalais yi ñu jàppale président de la république ak ministre premier ministre Ousmane Sonko. Bu ko defee système bi bépp mën a écarté wu, ñu téye loxo sàcc yi ba Sénégal bu ne am yaakaar ci sa bopp, am yaakaar ci sa justice su réew, am yaakaar ci sa président réew. Su ko defee ñun liñ bëgg dinañ ko am. Mais nag bu fekkee dañoo bëgg a bàyyi état bi lépp lu presse bi xëy wax ñu gëm ko, te presse bi yéen war ngeen a xam ne xaaj bi duñ wax dëgg, ndax ñoo doon bind ci Ousmane Sonko lu leen neex guddi ak bëccëg suba ngoon, te loolu lépp dem nañ ba xam ne du dëgg. Sénégalais yi dem ba xam ne presse bi duñ wax dëgg, presse bi la doon fen barki démb ak barkaat démb, buñ xayaatee nga ne ñooy wax dëgg, war ngaa seetaat say nopp yow wala sam xel. Kon ñun ñu ngi ci ginnaaw président de la république ak Ousmane Sonko.
Am na nag ñu naan ma da ngeen di feeñal liggéey bi état bi di wane di liggéey pour sénégalais yi ma ne xam li état bi li muy liggéey, képp ku ci am information yónnee ma ko. Mais nag man mënumaa xam luñ ma waxut, mënumaa déggit lu ma luñ waxut, mënumaa gisut luñ defut. Man képp ku liggéey, pas état bi sax, nga nekk commerçant, employé 10 personnes, 20 personnes, soo ma indilee sa photo fii ma taf na leen kii jàmbaar la, employé na 20 personnes, 30 personnes, pas état bi nag. État bi ak ministre yi ak directeurs yi, képp ku ci liggéey ba ma ko xamee danaa ko wax, ndax mënumaa jaay projet bi ba egsi fii wëlbati du ngaaññe projet bi, xalaatuma ko. Nan leen raxasaat xel yi bu baax a baax te xam ne réew mi ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. État bi mënul dem sans ñun, ndax ñun ñooy état. Mukk mënul dem sans ñun. Gars yi, ma ñëwaat ci beneen vidéo boo xam ne sénégalais yi ci baree bari dañ may woo di ma wax seeni jafe-jafe. Loolee nag dafa kawe ci lool ci man ba nga xam ne ndeysaan ak a neexoon ma man koo faj, waaye comme que man lii may def moo tax ñu ci baree bare di ma yeggi seen jàmbat, seen tawat ak seeni jafe-jafe. Xam nañ ne mënuma koo faj, waaye li ma leen mënal mooy yëkkati ko ca kaw, ñi ko war a dégg dégg ko, te maa ngi ñaan Yàlla nag ñi ko war a dégg dégg ko. Vidéo bii nag, waa Thiès, quartier bu ñuy wax Balabe, ñoo ma interpellé na ma 5 weer ngi amuñu ndox muñ naan, damaa jëlale muñ sangoo baa mënu jàppe. Te loolu nag yaakaar naa Birame Souleye loolu war nga cee mën a taxaw bu baax. Naam yoroo nag ministre bi yor wàllu ndox mi, waaye dañ ne lu jige gën a yey, te bu ñuy limu askan nday ak baay bokkuñ ca. Kon nag maa ngi lay ñaan yow Birame Souleye Diop, soo fa mënta teg sa tànkit, sa ndaw dem fa tegal fa sa teg fa seen tànk. Bu ko defee ngeen interpellé Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne fépp foo xam ne si nii dugg na fa jàmbatum ndox jeex fa. Daa duggut ci noppam, mais man gëm naa ne bu duggee ci noppam Cheikh Tidiane Dièye, yéen waa Balabe seen njàmbatum ndox dana jeex. Kon nag maa ngi woo Cheikh Tidiane Dièye ak Birame Souleye Diop ñu taxawu waa Balabe, ndax xam ngeen ne doomu aadama mënul dox saa ndox. 5 weer muy 5 mois yoo xam ne amuñum ndox, waa Balabe nee nañ metti na. Te ñoom it wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ ci projet bi, ndax ki ma ko wax sama mbokkum patriote la. Démb lañ daje ca passation ba, mu jàmbat ma ko, ma ne ko loolu mënul nekk. Def na vidéo sax moom, gis naa ko, te man maa ne ko loolu mënul nekk, parce que biir Thiès, Thiès Nord la, yaakaar naa mënuñoo ñàkke noonu ndox. Te yaakaar naa kilifa yi nekk Thiès yëpp, ay Amadou Ba, ay Birame Souleye Diop, ñoom ñëpp, député Amadou Ba yëguñu ko. Kon nag yaakaar naa képp ku ci jot, ay Fatimatu Sahra, ku ci jot na nga ko jottali sa morom ba waa Balabe mën a amum ndox, ndax amal leenum ndox jafewut. Bu ci duggee ci nopp Cheikh Tidiane Dièye 11 heures balaa 1 heure waa Balabe di sangu, di fóot, di raxas. Kon nag waa Balabe génnul nag di manifesté wu di jàmbat, déedéet, dañoo wax ne autorité yi leen mën a dimbale nañ ñëw dimbale leen, ndax lott nañ ci defal ko seen bopp. Suñ ko mënoon kenn du ko wax benn autorité, mais commune nag yéen lañ fi teg te Yàlla dogal ngeen jiitu ci anam bu rafet, ànd ak ñoom it ci àndin bu rafet, moo tax ñu yeggaleen seen boolum njàmbat ndax fees na. Kon nag Amadou Ba dem fa, Cheikh Tidiane Dièye na ko yëg, Birame Souleye Diop na ko yëg, Fatoumata Sahra na ko yëg, ndax ñii ma lim ay jàmbaar la ñu nekk Thiès yoo xam ne lépp luy njàmbatu waa Thiès buñ ko déggee, ba ñu nekk opposition buñ déggee seen njàmbat faj ko, waxuma la bi ngeen nekkee pouvoir. Kon nag na ngeen wàllu ji waa Balabe nu mu gën a gaawee, ndax ndox mooy nit, te nee nañ seen doom yi mënatuñoo jàngi ndax amuñum ndox. Kon nag yaakaar naa loolu metti na. Kon nañ leen wàllu ji waa Balabe, Cheikh Tidiane Dièye, ndax gis naa la teg ngaw xeer ca Richard Toll muy lu rafet, tabaxal leen beneen usine bom ndox boo xam ne nee nañ 1999 la fa usine ba nekkoon, nga ne leen dama leen dolli beneen usine, ndax xam nga ne Richard Toll ku ko wax, wax nga ceeb, wax nga kànja, wax nga maraîchage, wax nga lu baree bari. Kon soo fa dollee usine, dolli nga fa ceeb, dooleel nga mbayum ceeb ma, dooleel nga mbayum kànja ga, dooleel nga mbayum jaxute ma, dooleel nga mbayum kaani ma. Kon nag waaw góor, li ci des mooy nga daw wallu ji waa Thiès. Foofu moom da nga fay jaar rek jàll, ndox may wala ngaan. Kon nag Cheikh Tidiane Dièye, ñu ngi lay interpellé nga daw wallu ji waa Thiès, te comme ni nga koy defee fépp nag, xam na ne nag ñàkk cee jot moo tax saafara woo ko, waaye boo jotee di nga ko saafara. Kon Cheikh Tidiane Dièye, njàmbate ngi noonu lu jóge Thiès wàcc ci Ndiaye Touba, mu partagé ko ñëpp, képp ku jot jot.